Mbokk yi, bisimila ci xibaar yi ne sut li ci gën a fës daañu àddu ci Barça wala Barsax wala sax mbëkk mi Sénégal ak Espagne. Waxtaane nañu ko ni ki tey ci suba diggante njiitu réew mi moom président de la République ak élimaanu jëriñu ko Espagne. Daal nañuy xaatim ak benn lu jëm ci wàllug accord bi nga xam te ni ñu ngi ko gàll ci wàllug migration circulaire. Lu mu ci doon lu ne itam waxtaane nañu ba sax lu jëm ci sunu ndaw yi ne foofee ci Espagne ci situation bi nga xam te ni nañu fa duggee awul yoon, ñu rapatrier leen. Daañ ci teewlu ci wolof ci yaatal ci kanam. Kon ci biir xibaar yi daanu wax itam ci marché bi nga xam ne ñu ngi waajal bu baax a baax lu jëm ci wàllug kon koor gi. Marché boobee itam bu yeboo xel mën na cee dal. Bu ñu sukkandikoo ci ministère du commerce, nee nañ képp ko nga xamante ni nii consommateur nga, bu yeboo sa xel mën na dal ci ndugg mi ndax dina doy. Ci biir xibaar itam daanu àddu ci 5 milliards wi koppar yu soxal kon Alliance pour la défense de l'école publique, wax ne moom leen état bi yoreel ak liggéeykatu état bu Sénégal. Li ni mel itam ñu ngi ko tënk ci seen ay rappel. Ci biir xibaar yi daañ leen ci teewlu kon ci nu mu gën a yaatoo. Li mu gën a fës mbokk yi ci xibaar cof yaatal ne sun ñu faram fàcce ko. Xibaar yi faram fàcce gi fas yéene ci ànd ak Abdoulaye Mbow ak Serigne Saliou Gueye. Léegi lay doon la taa ñu dem jëli ji sunu kon météo du jour.
Yéen ñi ñuy seetaan, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Laata yaatal si xibaar yi, dañuy jëli suñu ay prévisions météo. Dañuy wutandi ba si suba di samedi 10 avril 2021. Jant bi dafa fas yéene fenk ci 6h58 minutes, te itam ci 19h23 minutes ci lay jublu soo. App bi ñu séntu ko mu toll ci 12h25 minutes de durée solaire. Jant bi ci diggu bëccëg gi lay gën a fës. Kon nag ci waxtu 13h10 minutes bëccëg gi suba dañ fiy séntu lii di 24 degrés Celsius ci diwaanu Ndakaaru. Dana féex, il ne fera pas très chaud. Waaye Thiès, Diourbel, Kaolack, Kaffrine dafay tàng bu baax a baax. Sédhiou li ko dalee foofu le ba Tambacounda, Ndar Géej, Louga ba ca Matam itam. Kon nag géej gi dana fer ñaari yoon, ba ca njëkk ci guddi tey jublu bés bi suba la ci 2h12 minutes, waaye tamit suba ci diggu bëccëg gi ci 14h14 mu daal di feraat beneen yoon, te itam dana fees ñaari yoon, ba ca njëkk ci suba si la suba ci 8h23 minutes, waaye ba ca topp incha Allah rabbi 20h34 minutes ci lay daal di feesaat beneen yoon. Li moo ñeel suñu ay prévision météo ba si suba, dama leen di bàyyi ngeen wéyandil ak xibaar yi ba ëllëg incha Allah.
Jërëjëf Asma Khadija. May fàttali itam ne xibaar yi cof yaatal mbokk yi yéen a ngi koy taataan itam ci Zik FM 89.7 en direct. Dañu koy tàmbalee xibaar yi ak lu jëm ci wàllug migration diggante Sénégal ak Espagne. Waxtaanee nañu ko tey, jaaree ko ci njiitu réew mi moom président de la République ak njiitu gouvernement bu Espagne. Ca noonu itam daan nañuy xaatim ak mémorandum jëm ci wàllug migration circulaire. Ñu ñuy xamal itam ci lu yàggul dara yeneen ci ay rapatriement daan ko def ci doomu Sénégal yi dund foofu ci situation bu irrégulière. Ñu teelu ci Younoussa Baldé ma teewoon ci seen daje ba.
Président Macky Sall ak it ganam waxtaan nañ ci ay questions yu bëri, rawatina lu soxol rapatriement ay migrants clandestins. Vol de rapatriement yi sax dina tàmbali, waaye kañ ak naka waxuñu ko.
D'une convention qui vient d'être.
Convention bu bees bu ñuy soog a signé te ñu dippee ko migration circulaire. Mën nañu organiser waat départ yi ci diir bu ñu xam, ndax Espagne am na ay besoin ci wàllu main d'œuvre. Looloo tax sax teg naa benn task force.
Task force.
Lu ëpp 70 000 ci ay sénégalais jot nañ leen enregistré foofu ci Espagne. Ginnaaw buñ ko laajee ci kaddu yu président ONG Horizon Sans Frontières yëkkati woon, jiiti réew bu Sénégal di xam ne nii rek kaddu yooyu dara du ci dégg.
C'est une affabulation.
Ay sos, ay kàcc yu rëy rëy, ay tuuma yu ñu teg ci ndoddu gouvernement du Sénégal. Yaakaar ngeen ni Union européenne dina génne xaalis bu toll noonu, ay centaines de millions d'euros, gouvernement Sénégal di ci dëgg tànkam, bañ ko wax, di ko détourner? Loolu xel mënu koo nangu.
C'est totalement irresponsable.
Sénégal ak Espagne xaatim nañu tamit ay accords yu bëri ci wàllum mbay, ci wàllum pétrole ak gaz, ci wàllum tabax, rawatina ci wàllum défense ak sécurité.
Younoussa Baldé, jërëjëf. Dañuy des ak ba léegi njiitu réew mi moom président Macky Sall mi daal di rafetlu jàmm ji dox ci diggante Espagne ak itam réewum Sénégal, waaye itam noppi na ngir ñaari réew yooyu lëkkaloo ci lu jëm ci defaruk ay vaccin soxal mbas mi di Covid 19. Ci noonu itam dañu ciy teewlu njiitu réew mi moom président Macky Sall ci micro Younoussa Baldé.
Donc la question du vaccin.
N'est pas une question politique.
Jàpp nañ ne mbiru vaccin bi du ay affaire politique, dafa jëm ci wàllu médical. Su amee vaccin bu ñëw ci marché bi, état du Sénégal adopté ko ci norme yi nga xam ne teg nañ ko, dinañ ko jël dugal ko ci biir askan wi, ndax nag dafa am solo ñu vacciner population yi. Maa ngi ciy profité sax di rafetlu soutien wu Espagne ci initiative wu COVAX ak dëkk yëpp yi nga xam ne joxe nañu, ndax nag kenn mënul nangu mu am feebar bu mel nii ci àdduna bi, mu am ñu am vaccin, am ñoo xam ne amuñu.
Qu'il y ait une discrimination sur le vaccin.
Abdoulaye Mbow, lii génn ci ndaje boobee soxal njiitu réew moom président de la République ak njiitul gouvernement bu Espagne mooy mémorandum bi nu xaatim ba sax tënk lu ñu duppee migration circulaire ak annonce bi ñu def ne yenn sunu ay doomu doom di dund Espagne jamono ji daañu leen rapatrier. Loolu ban jàngat lañ ci war a mën a am ak lan la ci Sénégal mën a gagné ci bileeg ndaje?
Waaw, baax na ñaari réew mi xaatim li nga xam ne moo di ab téere jëm si li nga xam ne mooy xeex li nga xam ne moo di mbëkk mi, parce que tamit ñaaw na ñuy gis ay image ay doomu Sénégal war ay gaal ba pare ne dañuy jubali Espagne. Gis nga li fi xew yàggul tuuti, daanaka lu toll si 500 doomu Sénégal faatu nañu si li nga xam ne moo di jëm si li nga xam ne moo di mbëkk mi. Donc loolu war nañ ko mën a xeex bu baax. Migration circulaire, defe naa ne ñaari réew yi la war nañu mën a xaatim ak kayit yi nga xam ne ndaw yi bu fekkee ne dañuy dem def une présence saisonnière, maanaam pour 6 mois, maanaam pour 12 mois, maanaam pour 18 mois, liggéey fa liggéey gu am solo ba fay ko fa koppar, ñëwaat Sénégal mën a jariñ seen réew, wëlbatiku delluwaat bu ñu ko mënee. Def naa ne noonu gën. Lii nag nga xam ne moo di rapatriement, dinañ ko dénoncer, dëgg la naam, waaye tamit da ngay xam ne dëkk bu nekk ak nu muy doxalee, dëkk bu nekk ak ay réalité, parce que defe naa ne metti na Serigne Saliou Gueye dem Barcelone, amul fu mu fanaan, amul fu muy xëy, amul fu muy lekkee, ba pare wéy di toog foofu. Defe naa ne léeg-léeg dina baax itam ñu xool condition yi nga xam ne sénégalais dañoo nekk ci ay jafe-jafe yu doy waar, naka lañ leen war a mën a andiwaatee ñu nekk ci jàmm fii ci seen réew. Defe naa ne moo gën ñu nekk ay sans-abri dans certains pays européens. Defe naa ne lu yëpp ay waxtaan la rek, xool itam ñooñu fa nekk tam, bu dee am na ñoo xam ne war nañ leen mën a régulariser, naka lañ leen mën a jàppale ba nga xam ne dañu mën a nekk résident régulier ci dëkk yi nga xam ne bokk na ci li nga xam ne moo di Espagne.
Migration circulaire boobee, sëñ Saliou Gueye, bokk na ci xool ci ba yan anam ak yan waxtu la ñu mën a amalee ay tukki ak itam yan condition. En tout cas dëxëñ nañu ci mboolem seenu ay porox ndoll yi nga xam te ni nii mën na doon ak liy dimbali ñaari réew yi, en tout cas ci lu jëm ci wàllu migration.
Xam nga Mohamed, la question de la migration dafa nekk un élément central sur les questions électorales en Europe. Soo gisee généralement régime yu bëri, ñoom suñu bëggee am yenn électeurs yi, lu ci bëri dañuy porter le seeni discours sur la migration. Et en général boo gisee ñi nga xamante ne ñoo nekk dans les partis de l'extrême droite, ñoom surtout ñooy agiter la question de la migration pour mën a am une base électorale, parce que ñoom dañu jàpp ne lu ci bëri nga xam ne seen jafe-jafe lu koy indi, en tout cas immigré yi la. Alors que en réalité c'est pas du tout vrai, parce que immigré yi bu ñu fa ñëwee aussi daf ñoom dañu renforcer l'économie de ces pays là. Mais malheureusement ñoom dañ koy ajouter. Et li ma jaaxal mooy en Espagne, l'actuel ministre, je crois que il n'est pas d'extrême droite, c'est un socialiste. Donc su fekkente ne ñoom dafa bëgg a tey signer avec l'État du Sénégal pour ñu mën a rapatrier aussi, parce que ce n'est pas la première fois. Loolu man de wax naa ko dem fii, ànduma ci. Man day j'aurais préféré que ñu trouver des accords yoo xam ne faire de sorte que ces gens-là qu'on puisse les laisser en Europe, parce que aussi bu ñu leen indiwaatee ci conditions yi nga xamante ne ñoom moom la ñu demee woon aussi, bu ñu ñëwee dañuy demaat tout simplement. Donc je crois que c'est une question boo xam ne war nañ ko régler. Et puis aussi nit boo ko dee rapatrier, il y a tout un accompagnement boo xam ne moo ci war a mën. Est-ce que toutes ces questions-là ont été vraiment mises sur la table? C'est la grande question moi que je me pose.
Ni nga gisee Serigne Saliou Gueye, noonu la gisee moom économiste bi di Mor Gassama. Moom nag dàq na lépp luy soxal rapatriement sunu doom yenn ca Espagne, même bu ñu nekk.